Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi am mbégte di am contentement di ñëw ak yéen ci suñu mbindum téere Laxdari bi. Tey mu nekk suñu fukkeelu jotaay ak ñett. Suñu jotaay bu mujj bi gisoon nañ li nga xamante ne moom mooy sunnay jàpp. Suñu jotaay bi ñu war a gis ki nga xamante ne day jàpp mu fàttee raxas benn cër ci ay cëram. Bu dee cër bi nga xamante ne moom la fàttee raxas farata la, nan la war a def? Ñuy tàmbali ak yéen ci waxam bi nga xamante ne moom lay waxee: wa man nasiya, képp ku fàtte, fardan, ab farata, min aadaihi, ci ay cëram, fa in tadakkarahu, su ko fàttalikoo, bil qurbi, si lu jege, faalahu, da koy daldi raxas. Bu fekkee lu mu war a masaa, mu daldi koy masaa. Wa ma baadahu, ak li topp ci ginnaawam. Wa in taala, su yàggee, faalahu, da koy daldi raxas bu fekkee lu ñu war a raxas, wala mu masaa ko bu fekkee lu ñu war a masaa, waxdahu, moom dong. Wa aada, day bamtu, ma salla, la mu julli woon, qablahu, lu ko jiitu. Kon loolu mooy ki nga xamante ne dafa fàtte raxas farata wala mu fàtte masaa li nga xamante ne moom mooy farata. Waxoon nañ leen faratay njàpp. Kon yow mi nga xamante ne xamagoo farata yi, soo delloo ci suñu épisode yi nga xamante ne mu ngi ci ginnaaw, di nga gis farata yi. Farata yooyu nag, képp ki nga xamante ne daf ci bàyyi benn, mu daal di koy sëte, mu daal di koy tëb, daal di koy jéggi, defu ko ba muy jàpp, su boobaa kooku am na lu ko war. Moom lay wax ne ku bàyyi loolu nan la war a def. Moo tax mu ne la bu fekkee ne kiy jàpp ki moom dafa fàtte raxas benn cër ci cër yi nga xamante ne farata la, waaye ba mu koy fàttaliku lu jege la, nekkul lu yàgg, nekkul lu sorante. Lu jege ak lu yàgg nag day dellu ci aada nit ñi. Lu jege ak lu yàgg day dellu ci xameelu nit ñi. Maanaam lépp lu nit ñi naan lii lu sore la, lii lu yàgg la, loolu lu yàgg la. Waaye lépp luñ ne lii lu jege la, su boobaa loolu dañ koy jàppee àtte ab àtte lu jege. Moo tax mu ne la bu fekkee dafa fàttaliku ne fàtte na benn cër ba muy jàpp ci cër yi nga xamante ne farata la, waaye ba mu koy fàttaliku lu jege la, nekkul lu soriwante, nekkul lu yàgg, mu ne su boobaa da koy daldi raxas, day daldi raxas cër boobu. Waaye du yem ci raxas cër boobu, li topp ci cër boobu tamit da koy raxasaale. Maanaam bu fekkoon ne dafa fàtte raxas xar kanamam ba commencé raxas ay loxoom, commencé raxas masa bopp wit, raxas tànk yi, maanaam pare na rek, dafa pare rek gis ne raxasul li nga xamante ne moom mooy xar kanamam, wala si biir bu muy jàpp ba muy toll si tànk yi gis ne raxasul kanamam, mu ne su boobaa day raxas xar kanamam, waaye tamit raxasaale li topp si xar kanam bi. Maanaam mu raxasaale loxo ndeyjooram ba si conc yi, mu raxasaat ko ñaari loxo yépp, ndeyjoor bi càmmoñ bi, masaawaat bopp bi, nopp yi tamit, daal di raxasaat tànk yi. Maanaam da koy toppaat lépp li nga xamante ni moo topp si ginnaawam. Bu fekkoon ne tamit dafa fàtte raxas loxo yi ba ci conc yi, su boobaa tamit day ñëw daal di raxas loxo yi ba ci conc yi, daal di masaa bopp bi, masaa nopp yi tamit, daal di raxas li nga xamante ne moom mooy tànk yi. Kon loolu mooy àtte ki nga xamante ne dafa fàtte raxas benn cër ci li nga xamante ne ci cër yi nga xamante ne farata la, waaye ba mu koy fàttaliku lu jege la, lu jege la, nekk lu soriwante. Kon foofu loo fay déggee, da ngay déggee ne su soriwantee lan mooy àtteem. Moo tax mu ne la bu fekkee jamono bu muy fàttaliku ne bàyyi na benn cër bi nga xamante ne farata la te raxasu ko lu yàgg la, su boobaa mu ne la da koy daldi Raxas moom dong bu dee cër bu ñu war a raxas. Bu fekkee lu ñu war a masaa lu mel ni bopp, su boobaa mu ne dangay daal di def moom dong. Dafa fàtte woon raxas li nga xamante ni mooy xar kanam gi, mu daal di toog lu yàgg ba moom xam ne ne lii lu yàgg la, wala nit ñi xam nañ ne lii lu yàgg la. Su boobaa mu ne ah, kon loolu lu muy def? Mu ne la kon su boobaa cër boobu rek nga xam ne fàtte na ko te mu nekk farata, moom rek lay daldi raxas. Waaye nag du yem foofu, mu ne la wa aada ma salla qablahu, waaye day bamtuwaat la nga xamante ne julli woon na ko si jàpp boobu. Kon si gàttal, nit ki dafa jàpp, mu daldi fàtte benn cër, ba mu koy fàttaliku lu jege la. Su boobaa day daldi raxas cër boobu nga xamante ne fàtte na ko te mu nekk farata, waaye daldi raxasaale li topp si cër boobu yépp, mu daldi koy eggali. Bu fekkee nag ba mu koy fàttaliku lu sorewante la, lu yàgg la, su boobaa mu ne la cër boobu kase lay daldi raxas. Mu ne la su boobaa day daldi bamtuwaat li nga xamante ne julli woon na ko. Kon loolu moo nekkoon tomb tey bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.